ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ayca, mbégte gars yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñuy topp ci ETDR Média. Tey ñu ngi Pikine, seet si le monument de Pikine, muy Pape Sarr. Ku ko wax, wax ko ci biir Pikine, mu ci liggéey liggéey bu am solo. Ku ne xam ne nag Pikine dëkku làmb la, waaye Pikine gox la bu nga xam te ne macha Allah, làmb tamit ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. War waxtaan ak moom fi Pikine toll, waaye tamit ak combat yi nga xam te ne Pikine jël nañ ko di ko préparé, fan lañ toll. Li ñu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan. Pape, maa lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Thier, maa lay fay, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu suma caméraman bi, di nuyu équipe bu ETDR yëpp, di nuyu am bu Pikine, di nuyu suñu jigéen Jasmine Black. Waaw, Jasmine Black TV, borom la 30 ga, borom gala bu mag bi. Waaw, fee ci stade Ngalandou Diouf, di ci woo international yëpp, di wax Jasmine Black jërëjëf. Gis naa ni nga taxawoo Ousseynou Ndiaye, gis naa ni nga taxawoo Pape Sarr, gis naa ni ngay taxawoo doomu sénégalais yi. Waaw, di la nuyu, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp, képp ku fi yeewoo ak képp ku ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu diaspora bi, képp ku nekk si diaspora bi daal. Pape Sarr mënul tudd tur, waaye mu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Aca Pape, am na solo, mais Pape, naka réew mi?
Waaw, réew maa ngi, damaa fàtte nag, mais maa ngi fa, maa ngi ziar bu baax Sidi Fall, borom Tëngéej. Waaw, ak waa ASC Juboo yëpp ñu ngi leen di woo. Sidi Fall, doomu ndey Jasmine Black. Waaw, Sidi Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaw, réew maa ngi nii rek. Waaw.
Mi ngi neex.
Waaw, mu ngi neex, neex ñu ndaw rek.
Naka Pikine?
Waaw, Pikine moom nice moom, dal jàmm moom, wax dëgg Yàlla, dal jàmm.
Mais Pikine lan la ba lu ñëw rek ñu boole ko ci, mu bokk ci, lan la?
Non, Pikine mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Waaw, ñu nañ daan taxaw fii di seen géeju géejawaay.
Biir Pikine fii nii.
Fii ñu taxaw nii. Fii lu ne laa fi def, stade bi.
Alassane Djigo bi.
Alassane Djigo bi, terrain central la tuddoon.
Terrain central.
Syndicat ngi nii di jàkkaarloog yow. Jumaa jaa ngi nii, ñun fii lañ doon foowee. Ñun fii lañ defee lépp. Waaw, moo tax kon tey boo leen ñëwee fekk ma fii, damay kontaan. Pikine mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Waaw, bu booy sànni, bu élection amee, boo gañee Pikine rek gañe nga Sénégal.
Sa xol sedd.
Boo gañee Pikine, sa xol na sedd. Ñun 16 communes lañu.
16 communes la.
Wallaahi.
Ah, kon 16 communes du ay caaxaan.
16 communes lañu. Boo gañee Pikine, gañe nga réew mi.
Mais bu ñu nee Pikine, suñu xel day ñëw ci làmb, waaye bu ñu nee Papa Sarr tamit, suñu xel day ñëw ci làmb. Moment bi Pikine jël na ay làmb yu am solo. Barki Demba Ndiaye ñu ngi woon foofee ca Ziguinchor, diggante Franc ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, seen face à face, noo ko jàngatee?
Waaw, muy lu rafet. Balaa ma siy wax loolu, suñu doomu ndey nag, suñu frère dafa tuddee Falaye Balde. Waaw, drapeau suba muy Ama Dia, di si woo waa Pikine yëpp. Dina ko tey, wax dëgg Yàlla, tey dafa mel ni ñun lañ ko tuddee, suñu papa la. Kon maa ngi ciy woo waa Pikine yëpp, Ñu ñëw ci bésu Pa Fallaay boobu, bésu Ama Dia bi, di ci wax na si ñëpp jàpp. Waaw, na si ñëpp jàpp. Ziguinchor Yàlla dafa dem nag, man dew ma waaye.
Mais nag li ma jaaxal, ñëwoo, mais coow daa bëri, ana Pape Sarr, ana Pape Sarr, ba ci commentaire live TikTok yi sax ñu ngi lay laajte.
Waaw, sama problème mooy tey man ci bollo laa, ci bollo ci tukulóor mooy lébu. Waaw, man sama wax dafay sol tubéy. Waaw, parce que dafa am jëf joo xamante ne dañ ma ko fa def, ñoom ñiy tëgg làmb ji.
Muy waa Jàmbaar.
Waaw, muy waa Jàmbaar, dañ ma koo def. Ma tëgg Zarko Mbay gu gi ànd ceeg rent DKR. Bi mu ci ànd ak rent DKR, ñoom ñu tëgg dimanche, ma ñëw ci bunt bi, ñu téye ma. Biñ ma téye léegi nag, sama ngor mayetuma lépp lu ñu dugg du ma si dugg. Tam xewu jàmbur bu ñu la fa woowul nga toj fa kaas, da ngay fay de. Waaw, xew la boo xamante ne kenn woowu ma ci, te buñ ma si woowoon sax du ma dem.
Mais Eumeu Sène xanaa bu la woon di nga ñëw.
Du ma dem. Dégg nga, man sama dignité ak sama ngor moo ma gënal fukki Eumeu Sène. Ma am dignité, dañ ma def loo xamante ne non, du ma ko fàtte ba ba may dee. Tey bu demee ba ma dagg suma licence promoteur, loolu bokk na ci.
Mais est-ce que loolu tamit nekkul erreur la, erreur?
Non, loolu du erreur. Dafa am bët buñ may xoolee man, te bët boobu ceer nekkul ci man. Ñun du ñu ay nit ñu bon. Ñun ci ay këlu kilifa lañ dëkk. Ñun bu ñu waxee Sénégal daf ñuy déglu. Ñun dañoo am njaboot. Ñun dañoo am ñu ñu fonk biir Pikine. Ñoom buñ ñu bañee, ñun am na ñu ñu bëgg. Te ñun amul benn bët bu ñaaw bu ñu leen di xoolee. Dafa nekk geste boo xam ne geste bu may ñaawlu ba loo xamante ne du ma ko fàtte ba ba may dee. Mu metti ma ba sama biir xol bi. Wallahi, ba nga xamante ne tey su Eumeu Sène amee combat, non, instant nii si combat bii mu nekk nii, dam koy ñaanal Yàlla defal ko ndam, woo ci waa Pikine ñu gunge ko, muy open press ma njëkk fi taxaw wax ci. Mais comme teew dugg seen làmb, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëgg seen làmb, sama ngor mayuma loolu. Voilà, waaw, man sama ngor mayuma loolu daal. Waaw.
Mais tey Pikine nag vraiment jël nañ combat bu doy waar. Parce que Franc tamit wax dëgg Yàlla sonal na waa Pikine de.
Non, loolu dëgg la, mais tamit waa Pikine dañoo am ay ndam biir Parcelle.
Waaw, loolu dëgg la moom, loolu moom.
Yaa ngi may dégg, est-ce que seetaan naa Eumeu Sène communication bu jaar yoon na def, dam cee kontaan. Dafa mel ne man li ne woon sama xol la génnee wax ko. Te barke Seydina Mohamed, combat yu métti yëpp Eumeu Sène a ko bëree.
Waaw, combat tey mu dee moom.
Wallaay, te bis bu ñu summeekoo ñoom ñaar, Eumeu Sène mooy gën a nekk xale.
Mooy gën a nekk xale.
Waaw.
Ko Franc.
Eumeu Sène laa wax. Bu summeekoo ak adversaire am. Xaw ma ku muy bëreel.
Franc lay bëre.
Xaw ma turam. Dama ne la Eumeu Sène ay gën a nekk xale.
Mooy gën a nekk xale. Mais gis nañ keroog face à face bi, li ñëpp doon xaar, maanaam Franc humilier Eumeu Sène ci communication, waax ko ci, dañuy gis Eumeu Sène au contraire moo ñëw xaw a dominer Franc ci communication.
En tout cas daal, li Eumeu Sène wax man laay wax. Mooy man daal, man su may tiitaru, damay tiitaru sama papa.
Sama papa.
Dee leen tiitaroo seen baay waay.
Waaw waaw waaw.
Dafa baax de di tiitaroo sa baay.
Ah, kon daa am keneen ku tiitaroo, ku tiitaroo baay.
Waaw, mais man moom damay tiitaroo sama baay. Waaye dee leen tiitaroo seen baay, di ndamoo ci seen, man sama baay laay ndamoo, man du ma ndamoo ci kenn. Boobu noonu Eumeu Sène mu ngi junj foofu. Mais problème bi mooy il faut ngay dégg, nga am dégg-dégg.
Mën a xam fu muy waxee.
Fu muy waxee. Mais man laa la wax nii, ah, nit munul wax ba ma sous-estimer Modou Lo. Li Eumeu Sène wax Modou Lo, loolu moo am, champion la.
Sportif la, daan na ma deux fois.
Sportif la. Te ñun dañ koo nangu, mais Eumeu Sène ñi leen daan, dajale leen, daan leen, daanaat leen. Non, Eumeu Sène a ko jàpp daan ko ñaari yoon. Te bi Bombardier tëwee yor roi des arènes, nangu ko. Mais yow munoo daan Bombardier, jëloo ci moom poto meew, topp Bombardier laa daan poto meew. Ñun dañoo daan Bombardier, jël ci moom roi des arènes. Mais bokkul ak ñi nga xam ne dañ koo daan, jël ci moom potu meew, potu Gloria. Ñun drapeau roi des arènes la ñu nangu ci Bombardier. Mu nekk Bombardier bu ës bu të. Ma téye ko daan ko ñaari yoon. Dégg nga? Mais ñun daanuñu Bombardier bi nga xam ne benn tànk bi ngi ci biir, benn tànk baa ngi ci biti. Jamonoy Bombardier kese kese kese. Ñun bi muy ëmma bomb bi ko Eumeu Sène di jël, lekkuñu naanuñu, parce que xam nañ ni grand champion ngi noonu.
Waaw, am na adversaire
bu mag. Dégg nga? Voilà.
Am na solo, mais à part loolu kon daal Pikine ñi ngi préparé combat boobu.
Pare nañu.
Pare ngeen.
Man bi ma gisee keroog foofu Pikine Dakar, gis si am, dafa mel ni man maa ngi fa.
Ak Abdou Diouf.
Ak Abdou Diouf. Ñoom Lanjang, ñoom Saa Boghal, ñoom Dembo jóge ba Gambi, ñoom Bintu Thiam, ñoom Abou Ndiaye, ñoom ñëpp gis naa Abu, waaw, Habib Ndiaye ak Abou Ndiaye, ñoom ñëpp gis naa leen, ñoom Max, ñoom ñëpp gis naa leen. Woon ne tey Eumeu Sène kenn seetaanu ko. Di xam di woo waa Pikine, na ngeen xam ne am ngeen bés. Dégg nga, ñu jël lépp nag def ko ci code.
Wàññi micro bi, man lépp ci code laa ko def.
Mais dama gis combat bi dafa mel tamit da nga wàññi lu bari quoi.
Non, damay wàññi lu ba, non, si ñi ko tëgg la moo tax.
Ah, d'accord.
Si ñi ko tëgg la. Bu nekkoon Ibulaay moo ko tëgg, wala Mor bu Parcelle wala Jamaïcain, damay wax ba xotteeku, dinaa jaay làmb ji ba mu jar. Waaw, bu nekkoon Ibulaay rek laa wax, exemple quoi. Ibulaay moo ko tëgg quoi. Dégg nga, assurance bokku si. Su nekkee assurance dafa ñëw ci Ibulaay, du ma ci wax. Waaw, parce que moom laay joxe baaraamu tuuma, parce que moom moo ma téye. Xaw ma Mansour Ba defuma dara. Téyewu ma, may moo organiser làmb ji. Mais man ki ma téye laay wax. Lépp lu ma bokk nit du ma gis ci ay mbiram.
Am na solo, mais tey combat bi, PDG Mansour Ba, maa ngi lay ñaan nga woo Pape Sarr, parce que tey combat bi moom dafa war a bokk ci ñi gën a yokk communication, parce que Eumeu Sène ak Franc loolu njariñam la, te Pikine ak Parcelles ku ne xam ne derby la. Kon combat la bu nga xamante ne bi moom am na ci wàll bu nga xamante ne war na ko ci liggéey. Maa ngi la koy demande bu baax a baax a baax, mais à part loolu.
Laay wax Mansour Ba boobu laay wax. Maa ngi gis nga koy wax. Na laaj papam kuy Lobaat Fall. Ñoom ñu jàppee bët boobu ñu may xoolee. Père ba nag xam naa paa bi bu baax a baax a baax, parce que am na lu ñu doon sekk ci affaire université ak yeneen ak yeneen ak yooyu noonu, ay affaire këyit. Dégg nga, loolu tey dam koy leeral quoi. Na laaj papam moom Mansour Ba. Après ñoom ñu doog ma xas man. Ñu doog a xam ne man nii tey man sëtam laa ak fan laa jóge. Après ñoom ñu yëkkati baaraamu tuuma teg ko sama kaw, wala jàppee ma benn malfaiteur wala benn sàcc wala benn vagabond wala ku buggul dara. Ceer yow man woowu ma sama bopp, mais yow xam nga ma. Dégg nga, su nekkee nit ku bon laa, xam nga. Wallaahi du xoolal lépp loo xam ci man waxal. Pikine nag laay wax. Pikine laa wax. Jox naa Pikine yëpp ñu def loolu seede. Ndax fan lañ ma gisee man? Mus nañ ma jàpp may sàcc alalu jaamur, wala may agressé, wala may def naka sul noonu, wala di tox lu bon, wala ñu fekk ma ci biir baar may naan sàngara. Man boîte de nuit dama fay dugg, Thiat Seck mooy soirée ma dem, wala Pape Diouf wala Waly ma dem, parce que sama rakk ci Waly la nekk. Damay dem ci yooyu, mais loolu ñu may tegee bët yooyu ngeen may xoolee, di ngeen ko tegg, parce que dinaa lakk ñu bëri. Wallahi loolu laa bëgg ñoom seen bët yooyu ñu may xoolee. Non, loolu nekkul ci man, parce que xoolee wu ma leen bët yooyu. Dégg nga, nit ki chaque jour sooy wax ci moom, na nga dem nga gëstu ko bu baax a baax. Mais ñii di wax ci man, non, gëstu wuñ ma.
Mi ngi noonu.
Gëstuwuma lii, benn affaire la, benn tàkkusaan la, day jeex. Dégg nga, Parcelle Pikine la, dañuy bëree, après bu jeexee jeex na. Dégg nga, tey man lépp lu ma yéenee sama bopp fi mu toll nii, ci lépp lu ma yéenee sama bopp, yéene naa ko Mor Diouf bu Parcelle, parce que ñu ngi sekk ay business yoo xamante ne tey intérêt moo si nekk. Te lépp lu ma xam tey, muy Jasmine Black, muy Papis One Xbet, dañ koy jàppale. Loolu laa bëgg. Te doomu Parcelle la, suy wax drapeau Parcelle lay wax. Mais tey am na lu ñu sekk. Jamaïcain xewle na, ma jóge fii ak sama oto, dem jël sama oto, dem ba fekk ko ba Gàmbi, ah, muy tëgg foofu, tëgg tëggaat, ma fekk ko ba Gàmbi, jàppale ko, taxawu ko. Yooyu noonu ñun loolu la ñu xam. Du ay wax yu ñaaw wala def lu ñaaw. Dégg nga, ay kii diw la, kii diw la. Man soo ne kii diw la, ma wax leen fu may yeewoo rek. Waaw, ma wax leen fu may yeewoo de, loolu rek dafa doy. Waaw nag, waaw, loolu la. Di woo waa Pikine yëpp ceer. Waaw, di ci woo Tafa Kanji, Boy Ñaa, di ci woo Ama Balde, di ci woo fépp fu doomu Pikine nekk. Dégg nga, képp kuy doomu Pikine rek ñu ngi lay woo ci bésu Eumeu Sène bii. Waaw, di wax ni combat Prince yàqamte nañ ko, nañu gaaw ba pare. Di wax waa Pikine ak Sénégal nañ ma xaar. Tey Jasmine Black jiital na ma, maa ngi ñëw ci sama journée. Waaw, maa ngi taxawal, maa ngi préparé ay journée ba Yàlla def na jot naa contacter ay mbër yu mag. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa ñëwaat ci ñëw boo xamante ne wuute na si ma daan ñëw. Waaw, retour bu am solo. Te tey Jasmine Black rek moo nekk sama ginnaaw, man amatuma dara lu may tiit.
Am na solo. Bu ñu jógee ci loolu, naka nga gisee coow Zarko? Demoon na Côte d'Ivoire di def MMA, par la suite mujjul bëre, waaye xeexul tamit, mais tamit pare na coow li bari. Noo gisee comme coow
Non, coow Zarko bi du kenn koo xamante ne rek ku nekk Sénégal ku ko rafetlu. Ñun ñëpp a ko ñaawlu. Rafetul, dégg nga li mu def nii rafetlu. Xëy na tamit deret tamit loolu la quoi, yaramam moo tàngoon. Te tamit nit ku dul juum rek amul. Comme wax dëgg Yàlla génn na di jéggalu. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaan ñu jéggal ko rek. Waaw, te lii bu mu ko defati. Xam nga tey bu yàggee chaque instant ngay def yu mel nii rek, nit ñi dañuy naan da ngaa sikk. Te wax dëgg Yàlla yàgg na def yu mel nii quoi, di sànnaat sottiwaate ay saw ak di def yooyu yëpp, mais yooyu yëpp nañ ko gas suul ko. Ñun Zarko suñu frère la te su ñun la bokk, mais wax dëgg Yàlla dafa juum. Waaw, dafa juum quoi. Maa ngi ñaan tamit, dégg naa dañ koo licencié ci sport yëpp.
Loolu laa dégg, dafa dañuy réunion nii. Waaw, nañ ci, waaw, nañu xam ne ni tey Sa Thiès dafa gëj a bëre. Te promoteur bi tamit, wax dëgg Yàlla, daf cee def ay millions. Lépp luñ ciy def, nañu bàyyi ba mu bëre ba pare. Buñ koy daan, ñu daan ko côté boobu. Tamit ñu yërëmaale adversaire am bi nga xamante ne tey, non, xam nga, mbokku mbërëm la. Moom it daa jël avance, préparé combat bi, li ci des bëreetul. Matul weer. Kon tey ñu ngi ñaan tey muy Malick Ngom, loo ci mën a def, bu bëree ba pare, lépp loo leen koy teg, ngeen teg ko ko. Waaw, ngeen dimbale waale promoteur bi daal. Di waaw, di masawu, di ko masawu nag bu baax, parce que lii métti na nag trop ci moom. Waaw, dafa juum daal, loolu laa ci mën a wax.
Mais waaye mi ngi dégg, ñu ngi koy entendre, di ko déglu. Mais ndax jàpp nga ne tey dinañ ko bàyyi mu ñibbisi? Waaye tamit jàpp nga ne tamit yoon dina ko may liberté pour mu nekkaat ci activité am?
Waaw, ñun loolu rek la ñuy ñaan. Xam nga moom, dëkk bi moom, yoon moom ñëpp la fi nekkal. Ku nekkul ci yoon rek, yoon da lay woo. Wax dëgg Yàlla, image la boo xamante ne rafetlu ci bëtu Sénégal. Parce que tey MMA bokkul comme lambu Sénégal, adduna yëpp a koy seetaan. Kon lii nii, image Zarko bi dafa wër adduna, dégg nga, dafa wër adduna quoi, partout la dans le monde. Kon tey ñu ngi ñaan daal, comprendre nga, est-ce que waaw, nañ ko dawal yërmande daal. Waaw, nañ ko dawal yërmande rek quoi. Wallahi, man dafa mel ni tey suma rakk ma bokkal ndey ak baay la lii dal. Mais xam nga, di ko wax tamit quoi, na dem defaraat ay staffam, parce que tamit benn côté Zarko dafa war a ut staff bu baax. Staff bu baax mooy Zarko fu ko avance fekk da koy jël. Dégg nga, ci restaurant yi, ci fu ko fekk, ci bureau yi, ci plateau yi, fu ne. Loolu tamit, loolu wax dëgg Yàlla, dama xamul ménagère am yi ak staffam yi ban taxawaay la ñuy taxawee ci côté boobu daal.
Mais est-ce que déggal am na ci déggal?
Non, surtout loolu. Wala ñu ragal koo wax dëgg. Waaw, ñu ragal koo wax dëgg. Man soo xoolee mbër yi nga daan gis ma ciy sonn, suñu jëlee avance ma yëg ko ci mbedd bi, bul sonnal sa bopp, xam naa nu may taxawee sa bés. Boo jëlee avance ma yëg ko ci mbedd bi, te man la daan taxawalal ay combat, ma yëg ko ci mbedd bi, man say bés xam naa nu ma ciy taxawee. Voilà, parce que damay xam ne kii nii cër boobu muy wax joxuma ko. Voilà, du dëgg. Voilà, man tey bu nekkee damay sonn si yow, non, nga jël avance, war naa bokk si ñi ko njëkk jot, parce que xam naa ne boo amee combat li ma siy daj. Waaw, loolu noonu la demee quoi. Zarko, delluwaatal sa staff, nga wax ak ñoom. Booy jël ci combat, nga woo sa ménagère, woo sa agent, ngeen xool ba waxtaan. Ñëpp loolu lañ koy wax. Di ko di jéggaluwaat Sénégalais yëpp, di wax ni tey lii tamit, lii sax daf see baax. Liñ ko def nii, benn côté baax na pour yeneen mbër yi am ci ay jàngat, mën see jàng bu baax a baax a baax, parce que fan yii yëpp li dal ci ay mbër dafa bëri. Dafa bëri ci yu mel nii, ci ay affaire yu yoon. Kon tamit loolu lii rek, affaire yu Zarko bi rek war na yee mbër yëpp. Di leen ñaanal daal, naa Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, di ko massawu tamit, parce que métti na trop war a am combat un mois yii ñëw dal sa kaw.
Mais tey ndax lii mënu ko perturber ci préparation ak digganteem ak Sa Thiès bu génne ci?
Non, waaw, da ko si yàqal lu bëri. Da si non, bu lii nii, bu si génnee nii, bu ci amee ndam ma xam ne gaynde la de. Lii nii, non, bu ci amee ndam ma xam ne gaynde la de. Waaw.
Am na solo. Mais tey ndax tamit jafe-jafe mënut a am si ñaari réew yi nga xam te ne bi mooy Sénégal ak réew yi mu doon jongante, wala doomu réew yi mu doon jongante?
Non, jafe-jafe du ci am, parce que damaa dégg tey réewu Côte d'Ivoire dafa yónnee fi benn plainte fii ba ñu woo si Zarko. Waaw, tey bu nekkul woon dañ ko woowuñu ko sax, yaa ngi ma dégg sax, dina xam ne ñun ñii dañ leen a xeeb, ñun waa Côte d'Ivoire. Loolu du ci am. Comme Yàlla def na ñoom dugal nañu seen plainte ba Zarko dem na wuyu ji, na xam waa Côte d'Ivoire dañu xam ne Sénégal mu ngi def liggéeyam. Waaw, mu ngi def liggéeyam. Ñaari dëkk la yoo xamante ne tey ay Sénégalais ngi fa, fii tamit ay Ivoiriens ngi fi. Ñaari dëkk loo xam ne dara xeju ci. Waaw, ñu ngi siy ñaan daal, Yàlla na si Yàlla coow li yëpp, Yàlla na si Yàlla sotti wis bu ndox bu sedd daal.
Am na solo. Pape, kontaan naa ci looy tàggatoo.
Waaw, di la nuyu bu baax, di la ziar, di la wax yow moom mention spéciale. Waaw, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla taxawul seen site bi boobu, Yàlla def ko télé bu mag. Di nuyu Kanji, di nuyuwaat sama jigéen Jasmine Black, di woowaat ñëpp, di jox rendez-vous ñëpp le 30 fële ci stade Ngalandou Diouf. Waaw, di si woo ñëpp, di leen ci woo, di wax tamit maa ngi démarché ay combat yu mag a mag a mag a mag. Waaw, na ci promoteur yi, xam nga, def xéewal daal. Waaw, parce que tamit xam nga combat dafa jafe. Waaw, comprendre nga, ñu ngi leen di démarché, mais boo demee ba wax ak ñoom, xam nga, te man du ma jël mbër buy taamu, jox ma diw, jox ma diw, te mbër yi dañoo bëri. Waaw, du ma ko def moom, du ma ko def. Su ma la woowee ne la kii nga bëgg, boo ko bëggul ma dem xooli sa morom. Waaw, xooli keneen. Làmb ji rëy na, yaatu na, mbër yi bëri nañu. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp nag, di ñaanal Eumeu Sène, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Fils de Sadio, Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Di féliciter Prince bu baax a baax a baax. Mbër yi fi daanu tamit, maa ngi leen di encourager bu baax a baax. Mbër yi amul combat, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla may combat, muy mbëru Pikine ak bépp fu mbër nekk, muy waa Géejawaay ak waa Parcelles, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, di leen baalu àq ñëpp, di xam ne lii benn sortie la woon ak leeral kese, di jéggalu ñëpp daal.
Merci beaucoup Aliou. Kon am nañ mbégte kontaante ci ñu doon topp ci ETDR Média. Ki ñu jël ci woon tey muy Pape Sarr. Dégg nga li mu wax ci face to face bi nga xamante ne amoon na ci diggante Franc ak Eumeu Sène, ñoom waa Pikine ni ñu koy waaj ak ni ñu koy préparé. Waaye tamit dégg nga li mu wax ci diggante Zarko ak jafe-jafe bi nga xamante ne dal na ci kawam. Waaye lu ci mënti xew rek, nañ xam ne doomu sénégalais la, nañ xam tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex ba mu amaat liberté am, nekkaat ci liggéeyam, nekkaat ci contrat bi nga xam te ne tënk na ko moom ak Albourakh, mu war a nekk le 22 juin digganteem ak Sa Thiès. Waaye bu ci jógee, na xam mooy kan moom Zarko, na xam ni réew mi bëgg nañ ko, waaye tamit na xam ni réew mi sopp nañ ko, waaye tamit na xam ni tamit moom fi mu dëkk ci Grand Yoff, monument la fa, légende la fa. Tey bu jógee, ñëpp jug topp ko. Kon am na lu ci bëri lu nga xam te ne bi bu ci dee dugg rek, war na mën a xool bu baax a baax li muy def mooy lan. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Waaye nag bu leen fàtte le 30 juin, stade Ngalandou Diouf ak Jasmine Balak, hommage à Pape Bouba Diop. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Merci beaucoup.
Établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.